La di ko nuyu baax, di ko ziar sa ginnaaw bi ñu ko rek filtré waat, yóbbu ko ca Brazzaville. Tey ñu ngi xaar CEDEAO ñu dem ca Guinée ngir daal di door waxtaan yi. Est-ce que am nga yaakaar concrètement que ne le processus dina dellu soit ci ni ñu ko bëggee et que ñu organiser waat des élections très rapidement, jébbal ki nga xam ne aussi jàpp na ne moom moo gagné?
Non, am naa ci yaakaar. Xam nga lu tax? Pour man mbir mi leer na. Boo déggee li Ousmane Sonko wax, dégg li Paul Kagame wax, moom la ñëpp wax. Tey CEDEAO bés bu taxawee dóor ci taabal ji, ñii ne dañuy dem. Beneen bi mooy kii woon élection yi, moom mi ngi ci ambassade kii nu mu tudd, dama xamul, am na fu mu nekk daal, dama xamul Union européenne la wala seen siège wala quelque, am na fu mu nekk daal foo xam ne.
Kan la, Dacosta wala keneen ki?
Mooy kii organiser, mooy kii élection yi quoi. Ki nga xam ne moo war a joxe, déedéet, ki war a joxe verdict bi.
Président conseil bi.
Waaw, président conseil bi mi ngi quelque part foo xam ne ñu ngi ko fa teg pour résultat yi, mi ngi foofu. Nit ñi xam nañ résultat yi mi ngi en sécurité. Jibal ki mu war a doon, waa ji ñëw ñu installé ko. Loolu mooy dëgg, mooy comme li nga xamee ne moo xewoon ci Gambie. Mais lii yëpp cuun bu amee, maanaam président yi dañuy nekk seen réew di toje alal réew mi, di sàcc wala di def yoo xam ne après mën nañ leen cee topp. Suñu amul ko assurer seen arrière pour ñu bàyyi réew mi, dañuy lànk. Loolu mooy dëgg. Loolu nag du l'intérêt ñu fexe ba suñu corps yi mel ni ay OFNAC, ay CENTIF ak yooyu def seen liggéey. Macky Sall bi muy dem Sénégal, moo bi muy jógee Sénégal, bi mu waree jógee Sénégal, moo la ko gënoon a xam. Moo taxoon mu wax la kàddoom yii mu waxoon, nu mu ko waxeeti woon sax, si les nettali ci gémmiñu boroom la dàqe, mi ngi nii.
Et de dire aux acteurs politiques, faites attention.
Voilà.
Faites attention.
Waxlu ay nit.
Et de dire aux acteurs politiques, faites attention. Faites attention. Parce que nous ne sommes pas seuls sur la scène. Et si les politiques ne sont pas capables de s'entendre sur l'essentiel, d'autres forces organisées le feront à leur place.
Xam nga Macky Sall, El Mballo a réussi là où son maître penseur a échoué. Wala ci beneen côté, soit rek baara yëgoo amoon, maanaam ñu jekk woon projet bi, mu jàpp ne loolu mën naa assurer arrière am. Loolu man te lépp day wo ñëw di la firndeel lu mel noonu. Malheureusement da ngay tere sa xel mi mu xalaat loolu ba sonn, mais da ngay ñëw ne lu tax Macky Sall continué wul def li te lii moo doon mébétam, lan moo tax mu dem a dem ba mujj wóoloo dem? Parce que beneen affaire moo am, muy Sénégal moo dul Guinée Bissau. Sénégal boo bëggoon a wut général bu la ko defal fii, wala d'ailleurs sax coup d'état buy am, est-ce que xam nga rarement la général di coup d'état? Parce que général dañuy nekk en l'aise de ñoom ministre yi ñooyam wala ñeneen ak ñeneen wala yu demee noonu. En général ñan ngay gis ñooy lay wax ay capitaine comme capitaine Thomas Sankara wala capitaine diw, capitaine diw, ñooñu ngay gis ñu lay wax. Mais général taw ci coup d'état soo gisee rek yaa ngi su ros. Mu ngi mel ni nga ne ministre des finances coup d'état na rek wala ministre de nangam ak nangam, daanaka noonu la xaw a yem. Gis nga fii nañ fexe suñ bëggee Afrique bañ a amati coup d'état, li ci gën a efficace mooy CEDEAO bi moom nañ ko sax tur yi sax nañ ko dindi, teg na le utaat leneen ci loo xam ne nag parlement yi. Xam nga CEDEAO bi affaire militaire la woon, après lañ dem ba dugal ci économie ak leneen ak leneen. Pour man CEDEAO war nañ ko tëggaat noo xam ne ci parlement bi lay jógee. Ku mel ni Guy Marius Sagna wala ñu mel noonu, man foofu laa leen di woo, ñu jéem a xool ak seen naataango, seen ay homologue parlement CEDEAO ya fa nekk, ñu waaj defaraat tëggaat beneen boo xam ne CEDEAO boo xam ne parlement bi ci boppam ñoom ñoo koy porté. Dëgg la, bu ñu ko tegee ba pare, après président yi danañ ci am, mais nañ ko defee noo xam ne daal CEDEAO dana gën a nekk CEDEAO des peuples. Lu tax mu war a gën a nekk CEDEAO des peuples? Parce que parlementaires yi, population yi ñoo leen yebal, ñu di leen saytul gouvernement yi nga xam ne ñoom la ñu fal, maanaam président yi nga xam ne ñoom la ñu fal.
Mais réforme bi ñu waxee saa léegi yàgg na de.
Waaw, non, moo tax ma ne fi mu ne nii. Entre les pays des AES ak ñii ñëpp ñi fi nekk, war nañu mën a xoolaat beneen kuréel goo xam ne danañ ko teg, waajal lépp boo xam ne sax mooy gën a baax Union européenne. Parce que boo xoolee ñun dañu am histoire depuis l'empire du Ghana. Premier ministre mi ngi koy wax démb, depuis l'empire du Ghana, culture lépp boole ñu. Ñun amuñu ay frontières, on a que des barrières.
Ni nit ki sante Camara fii, noonu la sante Camara biir Mauritanie wala ba Sierra Leone, que mën a gis Cissé fii ba fële, Sissoko yëpp fépp nga koy gis. Ñun amuñu ay frontière, ay barrière la ñu am. Barrière yooyu dañ ko war a dindi, ñàggi sànni ca xaj. Xool kenn ku nekk respecté sa morom, kenn ku nekk respecté sa morom, xam booy dugg sa dëkk, lépp mën fi am, muy libre circulation des biens. Ñun toll ñu fi noo xam ne nii war nañu mën a gën a am ay problème, te fu ci nekk am na lu ko fu mën a dundal. Maa ngi lay wax léegi Sierra Leone, nga mën a wax ba ca foofu, nga xool li ñu yor ci fer ni mu toll. Nit ñu bëgg yoree fer, noonu la Sénégal yore gaz. Te projet yooyu la Ousmane Sonko demoon doxi ji siin. Avec nag Ousmane Sonko, ni ma gisee Afrique de l'Ouest di ko gën a jox bopp, surtout jeunes yi ak yooyu, man jàpp naa ne bu ko doon def dina yomb, am na lu mu ci mën a def. Maanaam ñun Ousmane Sonko, président Diomaye daf ñoo tooñ daal, wallaay daf ñoo tooñ. Ñun naga nii Sonko waroon naa tax ñuy fédérer Afrique, ni ñu war a utiliser produit Ousmane Sonko ci boppam, loolu la ñu xañ. Mais Yàlla xam na ne Ousmane Sonko saafara la ci Afrique, rawatina Afrique de l'Ouest, saafara la fi. Tey seul koo xam ne bu taxawoon tey ñëpp gis nga coow lii, dama la koy wax fii lim ci man. Xam nga wax ji mooy daa wax rek waa ji jël njool mi dem ab bu kenn xamul. Bis bu waxoon tey ñu bàyyi woon ko problème bi, mu réglé ko léegi mu ne cocc. Lu leer laa lay wax. Ñële xam nañ ne liñ def du yoon. Ñële bis boo leen offrir li waajee am nu mu tuddati mbaaloo ñu abal la génn. Problème bi danañ ci agrippé wu, danañ ci jàpp, parce que buñ ci jàpp dañuy jàpp ne après danañ leen àtte. Mais CEDEAO foofu la war a mën a ñëw waxee ak ñoom, ñu xool dëkk yuñ mën a dem. En tout cas Sénégal moom bu mu fi jublu, ñu dem fekk ji seen waa ji, bàyyi réew ma ki nga xam ne moo gañee réew mi ñëw jiite ko, continuer doxal. Loolu képp moo fi mën a nekk. Leneen lu CEDEAO def lu dul loolu defu fi dara. Lu mu war a def mooy woo ñii ne leen hé, gañewu leen, lii ay tappale la, yéen xam ngeen ko, ki ngeen ko defal xam nga. Yow coup d'état boo xam ne yaa jël sa téléphone def sa appel WhatsApp woo journaliste dañ maa coup d'état. Ta maanaam fi ngay xamee ne maanaam baaloo koo dëgg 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 mooy moom.
Daa tiit moo tax woote.
Tiit fii seet coup d'état kuñ ko mas mën a def fii ay photo ngay gis, yow yaay woote naan damaa coup d'état, jàppuñ la dara, ñu ne avion dugg na ba kii jël nañ la coppet indi Dakar, ñu taxaw naan ñu coup d'état. Ay Sonko a bien fait. Non, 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 yow waa ji dafa yab nit ñi, wóor ne ba maanaam waa ji Cheikh Bara Ndiaye rek ko xam. Maanaam waa ji mën na tappale, mën na fen, mën na jaxase, lépp la man. Taxaw non yow dëkk, xoolal ñu jox la dëkk nga war ko tabax, tabax ko, war a tabax dëkk bi, tabaxoo ko pare, nga xam ne yow boo paree yow li ngay def mooy génn sa dëkk. Maanaam bu nga paree yow dëkk ba mënoo faa toog. Dañu war a forcer nit ñi. Gis nga kuréel yii ñuy wax, gis naa OFNAC ña fa nekk dañ wóor ne suñu doxalul yoon war nañ askan wi. Gis nga kuréel yu mel noonu képp ñoo mën a tax réew te dañu war a taxaw. Gis nga ni ko ni Sénégal CENTIFam di dox, OFNACam di dox, parce que gis nga CENTIF, surtout CENTIF, ñun CENTIF moo ñu sauvé wallaay. Te gis naa léegi ñu jox nit ay kii ñuy wër plateau yi di leen diaboliser. Kenn jiituwu ci Abdou Nguer ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne li ñuy def yëpp mooy diaboliser waa CENTIF wala nangam ak nangam. Lu def CENTIF ay résultats am daan di génn yoo xam ne te ñun wax ji sax mooy CENTIF rapport yi ñu def yëpp ci jamonoy Macky Sall. Te Macky Sall la fi woon. Macky Sall bu ab rapport épinglé doomam xamoon na ko. Lu tax waxu leen ne lu tax muy épinglé sama doom wala nangam nangam, mais da cee teg concam. Lu leer képp lañ fi nekk di def. Gis nga kuréel yooyu képp ñoo mën a nekk taxaw di ci génne Afrique, te ñu fexe ba kuréel yooyu am fépp di fa dox. Lu mel ni OFNAC bi am équivalent wu foofu di fa dox, seen Cour des comptes di dox ak yooyu di dox. Gis nga loolu bu amee léegi population bi génn ci. Ñun dañoo souffrir lu dul jeex te Yàlla may ñu lépp. Maanaam ñun dañoo am lépp ba pare di ndóol pour lan? Te li ñu ndóolal lépp boo xoolee France moo ciy jariñu wala beneen réew wala France sax laay wax. Xam nga ne lu mel ni Guinée Bissau duñu ay francophone, c'est des lusophones. Mais boo xoolee da ngay xool ne waa ji France sax la gënoon a amal rapport que kële que ñële, parce que dafa nar ay tappale. Ñoom ñoo lay dugal ci tappale yi, jox la yoo xam ne assuré la loo xam ne gis nga nag ni ñu doyee waar mooy bis boo jekkadee ba woo leen dañ lay mokke. Xoolal fi ñu toll bi muy woote fu mu woote.
Ay Jeune Afrique lay woo, ay journaliste français ak yooyu ñoo ko weer.
Jërëjëf.
Amuñ ngor.
Voilà, en tout cas mu ngi noonu. Certainement tey jii waa CEDEAO dinañu fa dem. Moom président Bassirou sax bokk na ci délégation bu war a dem foofule. Thioune, mu mel ni moom Sana Mantia également jot nañu ko daal di teg loxo, moom kese, waaye ñu ngi wax ne ak ñeneen la. Ba loolee sax ñu ñuy xibaar ne moo tax Adama Barrow actuellement mu ngi fii ci Sénégal, mais la tension également monte foofu.
Adama Barrow kii bee ko andi de. Kii Caaro yi.
affaire bi. Loolu daal la ñu wax.